Salaamaaleykum. Am na jigéen bu la teg bët. Nit loo matadi matadi, am na benn mbindeef boo xam te ne yow rek la bëgg. Am na kayit yooyu lijjanti. Te aussi nit bu juddoo dinañ la defaral ay kayit. Ana extrait, ana casier judiciaire. Balaa yàgg dina am bataaxal bu la set. Pourtant yooyu yëpp kayit la de. Nga daje ak kilifa. Te loo ñàkk solo ñàkk solo di nga xam au moins bu doon benn kilifa. Am na loo xam ne ñeenti tànk la am, boo defee sarax bi ma la wax di nga si jot. Xanaa sax téléphone, xanaa ñeenti coin la am. Chaise tamit ñeenti tànk la am.
Déglu leen, jàmm la.
Ngir Yàlla, lii ëpp na. Tàyyi nañu si yéen ak seeni gént.
Ki ngay génnal ba ko da lay ëmbal de.
Man génnuma kenn.
Ah, génnoo kenn. Waa, d'accord.
De mensonge pathologique.
Maxalaa seen ndaw yëpp da ngeen koy nelaw. Ñàkk loo fayee luyaas tax la nga wut sa leket ak sa ñaari petaaw naan da ngay seet ba xam kañ ngay gis.
Dañuy fen ba far gëm seeni fen.
Dama waxoon tey laa ko gën a mën a wax ba fii ma toog.
Yow ku la laaj tamit te yow sax yaay kan?
Soxna Ayda mu Sëriñ Saaliw.
Kilifa yi ngeen di dugal si yu xaraam yi rek moo metti man.
Barke Fallou Bousso.
Barkeb Sëriñ Touba mi sama sëriñ.
Yéen ñaar moom ñeme naa leen, soo leen waxee mu am rek daa tombe. Seen kanam ngeen may saf dragon yi.
Lu ki sa yoon la jànq ba woykat bi naan lu ki sa yoon.
Sel parrainage bu yàgg sa rasta yu tilim yi rek ñoo yóbbu sa xel mi yow.
Dof dof loo nag, rasta yooyu laay dindi mu dof, ñun citoyen yi ñu noppalu.
Loolu ku mu doyul kenn dootu la doy.
Kon yow yaa ngi si ligne ba léegi.
Soxna Ayda nag dafa xew.
Daa mel ni doo mag de. Fu say at toll?
Presque 2 ans ferme quoi.
Putain. On passe. Waa soxna si, yow ban jaloore nga fi def ba tax nga ñëw toog fii di wax ak ñun?
Jànq yi doon jànqu te wa am jëkkër, man soxna Ayda fexe naa ba Yàlla may leen ay borom kër. Te sama kër boo fa duggee xam ne jànq bu lamb amu fa.
Booy, may ma tuuti rek ma ñëw, may ma tuuti rek, may ma tuuti rek ma ñëw. Allo Queen Biz. Daw si tey soxna Aïda moo may promo gratuite, jëkkër gratuite, ñëwal. Ay waay Queen, Yàlla ñëw na si yow.
Soo ma takkee ñu sëy.
Man mii hee Queen raccroché ma. Man ma daguma sëy 6 mois laa am. Xaaral ma woo Tata ma gawal. Allo yaay booy, jëkkër gratuite am na fii, ma bind la.
Maintenant, le mariage promotion la.
Waa tata, lu muy ree? Dama leen doon dimbali rek, maa ngi dem suma yoon man.